Si.
Xool ma la ci lenn bëri laa la wax. Ma ne foo jaar di nga dàq ci suuf si yow, foo jaar di nga dàq ci suuf si.
Da nga koy sottee ko bëri ñëwaat tëddaat.
Mu lay neex mu lay naqari. Fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale.
Njool mi, borom soow mi, borom soow mi ngay waxal.
Xale laa, am naa doole.
Ah jeex, amoo doole.
Foo yow looy fooy bañ fi ne naa la fa jaarale booy Diop 2.
Si xale yi, si xale yi am nga doole si xale yi.
Waaw Looy leer.
Jeex bi ëkk bi la.
Jëlal lépp. Maay puus maay daan.
moo tax ngay daanu. Jeex moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Yaay poussé ay daan.
Maay puus maay daan.
Jeex mu la jàpp si
Fooy bañ ma jaarale, fooy bañ fu ne dinaa la fa jaarale. Fooy bañ fu ne dinaa la fa jaarale.
Jeex.
Fi say morom
munoo bëre, amoo doole.
Jëlal lépp, mun maa bëre, aw ma doole, mais man maa daan. Naa daan Diop 2.
Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga oena motakore.
Maaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral ba daaytul Moustarchidina Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp, du nuyu waa diaspora national, international. Ba tey actualité, tey ñu seet si Pape Sarr, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy certificat de guérison bi Gris Bordeaux dugal. Ñu gis ne coow dafa commencé am léegi. Nicolas ñëw na CNG ko Ama ak ki nga xamante ne Modou Lo, ñu ngi naan novembre la. Gris Bordeaux dugal na guérison, kon donc combat bi fii ak fan yi néew ñu jàpp date. Mu am commencé am nag benn polémique. Abdou Bakhoum tey def na benn sortie, dégg ngeen li mu wax. Loolu yëpp boo leen ko bëggee xam ngeen dem ci Kewel Info. Mais li ma gën a jaaxal mooy démb dama jël Pape Sarr mu wax ma ci Gris Bordeaux, tey ñu xëy guérison bi am. Yàlla nag moo dogal ne vidéo bi dafa am benn affaire yu ci am, looloo tax ñu ñëwaat jël si ko. Mais Pape Sarr xawma jinne la, xawma dañ koy wax, xawma lu mu demee noonu, mais démb exclusivité bi moom moo ñu wax carrément Gris Bordeaux ak Ama ñooy bëri. Tey ñu xëy lii am. Xam naa nag duñ ci sori, dañu bàyyi mu waxtaan ak moom ba xam dañ ko koo wax wala Ama da ko wax wala daa am lu mu dégg. Pape, maa ngi lay ziar.
Waaw Fatma Dia, maa ngi lay fay, di la nuyu bu baax a baax, di rafetlu sa teewaay fii, di nuyu équipe bu Kewel Info yëpp, di nuyu sama rakk ji, sama fans bi Adama. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, di kontaan si Fallou Ndiaye ndax plateau boobu noonu. Waaw, bëriwul nag plateau yu mel noonu. Dem naa ci plateau yëpp. Waaw, à part plateau mag bu Zarak Vision moom. Wax dëgg yàlla, mention spéciale, di ko wax ni daal liggéeykat la. Xam nga ne leen gën a jàppale tamit. Waaw, parce que tamit yéen a ngi def liggéey bu am solo. May nuyu waa kër gi yëpp. Waaw, famille bi yëpp ku fi yeewoo, ma jël nuyoo bi yëpp teg ko ci suñu yaay ji muy Awdi Lobaat. Maa ngi koy nuyu, su ma ko tuddee rek tudd naa kër gi yëpp. Waaw, di nuyu jibéeri doomam. Di nuyu tamit xam nga sama milliardaire bi nekk fii muy Thiam Teranga.
Yow am nga lépp.
Waaw, Thiam Teranga suma rakk la, suma xarit la, dëkk Cité Sotiba, moom laay tudd nag. Bu Thiam Teranga yi nag dafa bari, mais moom mooy VIP bi. Waaw, Thiam maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu benn. Xam nga di nuyu Iliman Lam. Iliman Lam maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax, parce que mu ngi may taxaw na ma si tabaski bi.
Bu Balla Gaye, Iliman Lam.
Waaw, billaahi wallaahi, du Iliman Lam mu Balla Gaye, Iliman Lam bu àdduna la. Parce que suma mbokk la, sama mbokku Haalpulaar la. Tamit maa ngi koy gërëm bu baax a baax, moom Njoogu Mbay bu Waali Sekk moo ñu boole. Maa ngi koy gërëm, di gërëm Jamil Nuuru laa moom it. Waaw, problème yi critiqué yu Pape Sarr yëpp moo ko lijjanti. Jamil Nuuru laa, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Waaw, parce que moom chaque samedi wax dëgg yàlla produit bi dafa may jox, xam nga ma jox kër gi yëpp. GM yi maa ngi koy gërëm bu baax, Jamil sa frère. Suma frère, billaay wallaay watallaay.
Waxoon naa la ko ngeen di ci dox.
Non, dinaa ci dox, nit ku baax la. Billaahi, kuy jàppale waa Pikine la, surtout man. Maa ngi lay gërëm bu baax Jamil suma frère. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax, di gërëm suma yaay mère Yacine Doucouré, Xaadim Diagne, ñoom it maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Di gërëm Mbay, xam nga Mbay Diop bu New York. Billaahi wallaahi watallaahi, musuma gisanteeg moom, mais billaahi wal kitaabi laa la wax nii, defal na ma loo xamante ne ah ñii may tudd ci télé sax defaluñ ma ko. Mbay Diop mu ngi ba New York, mu ngi waaj a ñëw instant mu ngi siin, day ñëw Sénégal. Maa ngi koy gërëm suma xarit Laay Njaay, moom it maa ngi koy gërëm bu baax, ak képp koo xamante ne tey yaa ngi jàppale Pape Sarr, maa ngi lay gërëm. Di gërëm sëñ Taxa mu sëriñ Modou Habib, di gërëm njabootu Seexul Xadim yëpp, di gërëm waa Tiwaawoon yi. Xam nga Fépp fu njabootu El Hadji Malick nekk Tiwaawoon, gis naa taxaw bi nga ma taxaw sama problème bi. Maa la ciy gërëm bu baax ak waa kër Cheikh naa Cheikh Saad Bouh, xam nga, ak waa kër Maam Limaamu, képp ku ma taxaw ba waa kër Baye Niass, ñëpp kontaan naa si ñoom.
Nuyoo bi am na solo, mënul ñàkk, parce que ay nit nag buñ la taxawoo di la soutenir ci lii nga mën a am rek, mën leen remercier. Mais Pape, démb dama la jël arène nationale, laaj la ci Gris Bordeaux, te xaw ma woon sax guérison bi day bu tey nga am loo ma ci wax. Fan nga jëlee source?
Ba pare insister si.
Nga insister si, ma wax la Modou Lo ba sonn.
Modou Lo, Gris Bordeaux la ñuy bëril.
Léegi lu xewoon? Yow daa am foo ko déggee woon wala?
Waaw, mais man Fatma Dia, man damaa bokk ci làmb. Nit ñi dañoo jàpp Pape Sarr dafa nekk ci site internet di wax kese, di wax kese. Barke Seydina Mohamed, lii may topp sama rakk yi ak lii ma ciy topp, man bi ma ciy nekk, nit ñi ci ay nawetaan la ñu gëmoon. Barke Yàlla, booy dem làmb sax, boo ñëwee sa papa da lay dóor ba ngay bëgg a dee. Man ma nekk ci, damaa bokk ci làmb. Fit bii man dégg naa ko, dégg naa ne Gris Bordeaux day dugal guérison. Waaw, fit bi moom wax dëgg Yàlla man dégg naa ko jot ci. Moo tax démb géy na cat moo ci dugg sax vidéo bi. Mais billaay wallaay tallaay, sénégalais bu ñu ko seetaanoon dinañ ma tam. Barke Rasulullaay.
Beneen bi mooy wax nga ko rek, dugg nga ci Gris Bordeaux dugal guérison. Ñu gis ni carte gi dafa commencé jaxasoo. Ndax def na dégg nga novembre sa rakk Ama war a bëreek Modou Lo. Ama dañ ko cee laaj, mu ne Gris Bordeaux laay bëreel ba pare. Yow nga wax lan moo tax loolu ngeen ne Gris Bordeaux kese ngeen bëree, dugal na guérison, léegi loolu noo ko gisee?
Non, suba laa la wax nii, Luc Nicolaï bu dugalee mook Ama Baldé, Ama Baldé Gris Bordeaux lay bëreel. Waaw, Gris Bordeaux lay bëreel, waaw. Gris Bordeaux lay bëreel, contrat wu Gris Bordeaux la ñu moo nekk CNG, moom la ñuy bëreel. Voilà, parce que ñun dañuy defante, dañ doon defante ak ñun dañuy defante. Fi mu toll nii Gris Bordeaux la Ama Baldé di bëreel.
Léegi moo tax nga ni defante? Ndax Modou Lo dégg nañ Ama Baldé mu ne gëj naa dégg.
Dañ ñu doon xamamu kooku noonu, bugguma sax wax ci moom.
Moom Luc.
Non, pour mbër bi moo tur bi bugguma ko tudd parce que dafa tudd sama tur, mu dégg musiba, moo tax bugguma tudd turam. Waaw, man billaay wala bugguma sax tudd turam.
Ok, mais il faut Parce que débat bi
Voilà. Mook Ama Baldé la laa la kooku laa la bugguma tudd turam parce que keroog dafa tudd sama tur, mu dégg musiba. Bu tuddaatee sama tur damay leeral lépp, carte bi laay leeral, surtout jegandaayam yooyu doon génn, mooy xeetu nitam yooyu di génn naan dañ may tontu, ñoom laay xaar. Parce que soo ñëwee jege sa rakk, mu ñëw ay moromu baayam, nga jël ay ton di leen teg seen ñu yemaloon lépp ci cadre làmb. Gis naa benn promoteur bu génn naan ay waxu Pikinois yu njëkk yi la Modou Lo di tontu. Man dama ko mus a wax benn wax ba dugg ci vie privée am, dégg nga. Dama doon gis nga émission boobu, dama doon ñaan Yàlla rek mu tudd sama tur, moom waa jooju mu tudd sama, mu xam ne Pape Sarr bi tey avance ñi ko gën a doy waar dañ fee teg sama avance. Nañ jël affaire yi teg ko ci cadre làmb, ñu xam ni ñaar ñooñu di bëri ay mag ak rakk lañu. Lii làmb rek la, pour jaay combat bi kese lañ ci waxoon, mais waxee wuñ ko woon pour di dugg ci ay vie privée nit, dégg nga. Moo tax bugguma tudd turam moom mbër bi, bugguma tudd turam parce que wax man def naa sama déclaration ba pare. Bis buñ ko dékkatee micro mu jëm ci combat am ak Ama Baldé.
Bataille psychologique kese la da doon mbalak di tooñ.
Waaye ban bataille Du mbalak laa la wax. Man ma am njaboot, am ay doom, am ay kilifa, am ay mbokk. Yaa ngi may dégg sax nga toog sa écran ñëw di wax ci ay Abdou Bakhoum ak Zil Balde ba ci rof Pape Sarr naan ay lu kenn xamul. Ku taxaw si kii bi dugg sama vie privée bi ma saaga la. Barki c'est boo bëgg ñu dem parce que yow yaa tudd sama tur. Bis bu tuddaatee sama tur du ma nekk fa naan di ay waxu yàmbaak yooyu noonu, dama lay saaga.
Mais stratégie la nag, Pape Sarr.
Na ko def ak ki mu sekkal, ki mu ko signal. Na yem ci cadre. Dama ne la lim ma wax laa la wax nii, laa la wax nii ba tey maa ngi koy mettitlu. Du cadre.
Mais nekkul ne daf leen a bëggoon a atteindre ne ñëpp xam nañu Modou daa mën a ruube.
Lamb duy ruube, day dem ruube ji Ama Baldé moom mi mu signal contrat. Ñun ci lamb la ñu yem ak moom. Fatma Dia, man ci lamb laay wax de, su may ruubeeg yow ci lamb rek laay ruube, mais du ma ci dugg kenn ci vie privée am. Si télé laa koy waxee mu dégg ma, ñi ko jege dégg ma. Lu leer laa lay wax nii. Bu ñu nekkee loose damay mu ñoom ñooy tax may toog loose, ñoom ñoo may indi stade may toog loose. Barki Seydina maam di fa indaale ak samay rakk. Barki Yàlla, surtout kooku ko doon tontul moom moo taxoon may dem loose. Xaw ma staffam la, xaw ma lan la lan la.
Léegi Gris Bordeaux dekk dugal na recours, carte gi leer na. Léegi combat boobu nee ngeen moom ngeen di njëkk a bëre, mais Luc Nicolaï ak Ama dañoo amoon contrat. Contrat yi xamaguñu luñ ci def, mais ci kàttanu Yàlla dinañ dem ba dugg ci loolu noonu, seeti ñaari manager yi.
Yow da nga signé ak mbër bi, fay ko sa xaalis. Kañ la ko gëj a woo?
Waaw, Ama nee na gëj naa dégg.
Mais kañ la ko gëj a déggan? Ñii dañu tege ne nit ñi dañoo dof. Kañ la ñu gëj a woo Ama Baldé di ko wax affaire Modou Lo? Ah, kañ? Kañ? Dañuy waxante dëgg. Gis ngeen bi wax da ngay wax dëgg. Ama Baldé bu paree nii ci Gris Bordeaux, Sonko lay bëreel. Sonko moo ne da ko soxla. Ousmane Sonko avance am la ñuy jël.
Est-ce que avance Sonko diis?
Waaye diisul. Combat bu neex la, gise fermé la. Sonko Ama Baldé rek arène nationale. Waaye yow.
Est-ce que nekkul ni da ngeen di teg xel gi?
Ama Baldé daal bu paree ci Gris Bordeaux. Waaw, su fekkee Ousmane Sonko dagg na licence, pare nañu pour bëre ak moom. Comme moom nee na ñun la soxla, ñun combat boobu moo ëpp coow.
Mais yow tey Gris Bordeaux tey bu fekkoon dañoo jàpp, ndax Ama sax nga ne Ama ak Modou Lo jàpp nañ date bi.
Waaw, man gisuma date boobu. Man datu Gris Bordeaux du ma tudd kooku.
Yàkkamte.
Du ma tudd boobu nañ ko.
Gris Bordeaux nga kii.
Datu Gris Bordeaux la ñuy bëreel. Buñ ci paree, bu soobee Yàlla, Ousmane Sonko bu daggee licence, moom la ñuy bëre waatal.
Est-ce que nekkul ne da ngeen a xoolaat combat Modou ak Ama nag, affaire bi xaw a jaxasoo waat? Parce que Ama déggoon nañ ko mu ne ni ko roi des arènes am leeroon, su ko leeroon ni bu dee dugg àjjana. Kon léegi léegi loolu noonu mu wax ko te laajaat naa ko ci keroog stade, mu ne tey laa ko gën a wax, arène nationale laa koy koj. Léegi yéen tax ngeen ne Gris Bordeaux rek, Gris Bordeaux?
Tey laa lay wax loo xamante ne kenn musu ko wax ci làmb. Ama Baldé bu yoroon ñaari beeka moo mun Modou Lo. Ñaari beeka ñu tabax ñaari tànk yi, tabax benn loxo bi, mu dese benn loxo, moo mun Modou Lo.
Foo ko teg loolu?
Fu leer laa ko teg. Barki Yàlla, fu leer, parce que nangul ba rek moom kay, foofu laa ko teg. Ama Baldé bu doon mu ñu tabaxoon ñaari tànk yi, tabax benn loxo bi, mu desee benn, moo mun Modou Lo. Moo la mun fuuf.
Loolu nga jàpp de.
Waaw, jàpp ma ko, dama gëm sama gëm-gëm laa am si booy bi.
Moo di ñi mu bëreel gis nga de.
Waaw, ñi Ama bëreel nag, ñi Ama bëreel, Modou Lo daa mun a daan Tapha Tine. Lan moo tax mu bàyyi fi Tapha Tine? Lu tax du ko jël? Ama da ko daan. Ku daan Tapha Tine mënul daan Modou Lo. Ah, Modou Lo daa mën a daan Tapha Tine? Modou Lo mënul daan Tapha Tine. Loolu moo tax ñu bàyyi ko fa, nekk fa ñukk. Ah, dégg nga, bi muy bëreeg Malick Niang, daa ngemb Malick Niang indi Ama daan, fu mu xam mu dugg fa. Muy bëreeg Papa Sow, mu ñëw, Papa Sow taxaw ci sorti naan Modou defal, soo defee da ngaa war a def. Modou def, Ama def. Fu mu mujj? Mu ñëw ngemb Balla Diouf, Ama daan. Mu ngemb Baye Pël, ñëw stade Iba Mar, ma ñëw jiital Ama Baldé, Ama daan. Nañ leen waxante dëgg. Kon Ama lan lay ragal ci Modou? Ku mu ngemb Ama daan na la. Ku mu ngemb nag, dama ne la Modou Lo koo ngemb Ama Baldé daan na la. Billahi wallahi tallahi. Baye Pël la ngemb 2009, 2010 mu ngemb Balla Diouf, mu ñëw ngemb Baye Pël, mu ne mu ñëw ngemb Malick Niang, mu ñëw ngemb Papa Sow, Ama daan. Dégg nga léegi lan la? Te fu Modou Lo doon dugg, dugal na fa ñooñu, Ama ñëw daan leen. Kon Ama warul mun a daan kii.
Kon Ama li mu naan daa xam saraxu Modou kon.
Xamuñu saraxam de, dafa mun Modou Lo, da ko mën.
Waaw, ñaar ñi bëreegul, nan la mën a.
Da ko mën, damaa xam ni moo ko mën, damaa xam qualité booy bi. Da koo mën.
Léegi ñu ne Ama Baldé combat am ak Gris Bordeaux, su ko réussir dina mën a réussir peut-être ak Modou Lo, mais bu fekkee da cee échec pour mu bëreeg Modou Lo, pression lay nekk.
Man de wax dëgg Yàlla, Gris Bordeaux daan ñu moo ñu gënal Modou Lo daan ñu. Combat boobu du ma ci am benn pression.
Combat Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux, waaw, barki Yàlla.
Kon Gris Bordeaux ak Modou nga gën a nekkee.
Dama ne la man Modou Lo dafa maa dugalaat ci combat bi Ama Baldé bi. Man Pape Sarr, barki Seydina Mohamed, damaa dugalaat ci combat bi, te lépp lu raw li ma def ci combat Boy Niang Balla Gaye bi, dinaa def double bi.
Mais yow benn, est-ce que benn semaine mën ngeen cee bëreeg Gris, bëre ceeg Ama?
Non, ñun bu ñu ñun waxuñu waxu Modou. Fi mu toll nii waxu Gris Bordeaux la ñuy wax ak Ousmane Sonko. Waxu Modou Lo waxuñu ko, parce que man ba tey jàpp ma ni day bëreeg Ama Baldé ba tey ni ma lay wax nii. Waaw, ba tey man dara leeru ma ni day bëreeg Ama Baldé.
Modou Gris kon yeneen koy waaj.
De non, Ama Gris Bordeaux la ñu pare, parce que Gris Bordeaux wax dëgg Yàlla dugal na guérison am, nee na pare na. Pare na, wër na. Léegi nag ñun nag li ci des mooy ñu wàcc suñu combat, jàppale promoteur bi muy Ibrahima Diop. Taaral ko bisam, sonn na ci torop.
Waaw, sonn na ci trop. Waxuma waxu Luc Nicolaï, waxuma waxu Modou Lo, waxu Gris Bordeaux la ñuy wax. Parce que sooy gis nga li Gris Bordeaux def mooy nit, mooy borom jom li mu def nii. Waaw, pare na pour bëri ak Ama Baldé. Waaw.
Combat boobu dina yomb?
Lan?
Gris ak Ama.
Waay yow, loolu ngay wax ndànk.
Pape Sarr, yaa ngi ree rek.
Doo Gris suma waay la, suma xarit la. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax la. Waaye bëriwul ay événement yu mag yoo xam ne jàkkaar laa naag moom ma bokk ci. Nga gis ma ci cumukaay bi mu daan sama mbër de.
Kon da nga jàpp da ngaa xam Gris yow?
Bi muy bëreeg Eumeu Sène, wax dëgg Yàlla, maa ngi ci suuf. Eumeu Sène da ko daan. Bi muy bëreeg Baboy, barki Yàlla, bu stade bi taaroo man la. Billaahi wallahi watallaahi, bu stade bi amitié bee taaroo man la. Boobu Bécaye Mbaye, Baboy mu ngi duggee ci biir stade boobu. Stade da ngay dugal oto yi ci biir. Mbër bi day dugg ba ci biir pelouse bi. Baboy mu ngi duggee benn minicar bu weex. Man boobu stade amitié ñu ngi ko baafali, ñu ngi ko bâché ay bâche yu jaune. Foo toll da ngay dégg Bécaye Mbaye ne seen nañu Pape Sarr, dafa mel ni Balla Gaye numéro 2 mu ngi ñëw. Billaahi, stade bi nar a mabbu. Ma toj stade bi. Billaahi wallaahi watallaahi, Baboy daan ko. Dégg nga, boobu man maa ngi sol blouson Tigo. Waaw, duy stade ba mu fees, gaari bi ba mu fees ay njaga njaay. Bii nag moo koy raw.
Kon bii dañ ciy takk rib.
Waaye takk rib, waaye yow takk rib. Le 5 Ama Baldé la ñuy sargal, xaalis boobu yëpp la ñuy dajale def ko ci kii bi, def ko ci stade bi.
Le 5 ba.
Le 5, le 5 kii bii di ñëw. Bu soobee Yàlla, ñu ngi woo ñu joxe ñëpp rendez-vous. Alassane Djigo, ku dugg joxe 200, ñu teg suñu kees bu mag. Lu waay am dugal ci pour jàppale Ama Baldé.
Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga oena motakore.
Suuf si.
Xool ma la ci lenn bëri laa la wax. Ma ne foo jaar di nga dàq ci suuf si yow, foo jaar di nga dàq ci suuf si.
Da nga koy sottee ko bëri ñëwaat tëddaat.
Mu lay neex, mu lay naqari. Fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale.
Njool mi, borom soow mi, borom soow mi ngay waxal.
Xale laa, am naa doole.
Ah jeex, amoo doole.
Foo yow looy fooy bañ fi ne naa la fa jaarale booy Diop 2.
Si xale yi, si xale yi am nga doole si xale yi.
Waaw, looy leer.
Jeex bi ëkk bi la moo tax ngay daanu.
Jëlal lépp. Maay puus, maay daan.
Jeex moo tax ngay daanu.
Maay puus, maay daan.
Yaay puus, yaay daan.
Maay puus, maay daan.
Jeex mu la jàpp si
Fooy bañ ma jaarale, fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale. Fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale.
Jeex.
Fi say morom
munoo bëre, amoo doole.
Jëlal lépp, mun maa bëre, aw ma doole, mais man maa daan. Naa daan Diop 2.